Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 20 fan ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru octobre ci atum 2001. 20 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere tere watandiku moom àllarba mooy ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, jéggal sama ñaari wayjur, jéggal way gëm ñi bis ba ngay taxawal ak regle. Rabbana xfir lii wa li walidayya wa lil muminina yawma yaqumul xisaab. Ci bis bi jëleef na ci Abi Hurayra mu ne yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na ak nubuwa dara desu ci lu dul way bégale yi. Ñu ne ko lan mooy way bégale yi? Mu ne gént gu baax. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. An Abi Hurayra an annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: lam yabqa min annubuwati illa almubassiraat. Qaalu: wa almubassiraat? Qaal: arruhya alsaalixa. Rawaahu Albuxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 6, tisbaar 1 waxtu wu tegal 10 simili ak 7 yu toftal fanweeri saa, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 10 simili ak 7 yu toftal fanweeri saa, timis 6 waxtu wu tegal 43 simili, gee 7 waxtu wu tegal 50 simili ak 4. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal benn simili, di so 6 waxtu wu tegal fanweeri simili ak 9. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.